Bébé Doudoune Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Assemblée nationale am na njiit lu yees. Yéene kaay nañu Alaaji Malick la tudd, sant Ndiaye. L'Observateur xëy ko jagleel xëtamu njëkk ba, bind ci ne ca tàgg ma ba ca bànqas ba. Point Actu nañu Alaaji Malick Ndiaye tebbinaas jël na jackpot bi. 100 député ak 30 ñoo ko woteel démb ngir mu toog ci siisu président Assemblée nationale, doon deuxième personnalité de l'État. Mu di togg ko. Point Actu gis na ne dana ko mën a may mu gën a dëgëral base politique am ca Jolof. Moom Jolof Jolof bi doon tey président Assemblée nationale, li ko ko may, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne dogu gu mu dogu ak way gu mu way ci li mu nekk, maanaam détermination moo ko ko may. Source A mi ko tuddee Baye Fall bi mi ngi ñuy gën a xamale ak moom Alaaji Malick Ndiaye ba dañuy wax ne ay atam 44 ans yi manqué na tuuti. Mooy ñaareelu doomu Jolof bi ma sa dégg monsieur le président Assemblée nationale ginnaaw ndem si Yàlla Daouda Sow. Ci parti AJ/PADS fa la tàmbalee politique, ginnaaw bi mu dem ànd ji ak Ibrahima Fall ci Taxaw Temm laata muy teere ji ci parti Pastef. Nit la koo xam ne ginnaaw Ousmane Sonko gaayinu président Diomaye la. Boo bëggee jot jikkoom, yéenekaay bi ne nañu tuddal Ousmane Sonko. Source A nañu loolee ñoom xam nañu ci dara, ndax am na fu ñu jaar ak moom bu yàggul. El Hadji Malick gi mu tudd, Source A nee nañu dafay lu Yàlla namu ci moom, waaye Mor Ndiaye la waroon a tudd. Li tax nag ba ñu tuddee ko Seydi Hadji Malick Sy, moom El Hadji Malick Ndiaye, Source A mi ngi ñu koy wax. Soleil national di ñuy wax ne Malick Ndiaye moo toog léegi ci volant bu Assemblée nationale. Mbokkam yi di waa parti Pastef, juróom-ñetti poste vice président yi ci Assemblée nationale teg nañu ci loxo. Le Quotidien ne ko yemuñu fa. Mboolem toogu gu nekk ci Assemblée nationale, waa Pastef jël nañu lépp, lépp la ñu ngar daaju. Jël nañu bopp Assemblée nationale ba jëlaale poste bu bureau yi ci Assemblée nationale. Mu di doxalin wow Le Quotidien nee nañu waa Takk Wala ñoo ngi koy ŋàññ ko jébaane ba fas yéene def recours. Sud Quotidien bind ne waa Pastef seen doole la ñu wane démb ci Assemblée nationale. Alaaji Malick Ndiaye jóge na ci gouvernement bi dem dooni président Assemblée nationale. Juróom-ñetti vice président yi am ci pénc ma lépp waa Pastef lañu. Ñoom waa Pastef it am nañu juróomi secrétaire élu ci juróom benn ya fa nekk. Am nañu ñaari questeur. Anki dina kay mel ne ku naan ñu fi mu nekk ni nag lay jeex na ne ngànnaay yépp mi ngi ci loxoy pouvoir bi. Jamono ji ñoo tëye réew mi. Journal L'Info bind na Pastef dafa dox ci kaw gaañ. 134 députés sur 163 ñoo wateel Alaaji Malick Ndiaye. Ñaari groupe parlementaire ñoo am ci Assemblée nationale, muy groupe parlementaire Pastef les Patriotes gi Ayib Daffé jiite ak groupe parlementaire Takk Wàllu gi Aïssata Tall Sall jiite. Macky Sall dafa démissionné, jox place am Abdou Mbow mi nga xam ne journal bi nee nañu fa mu déggaate honorable ak fa mu tàmbalee tucc tuccal gaañi benn la. Ki yaakaaram tas démb ci Assemblée nationale, Source A nee nañu mooy Matar Ba. Matar Ba dañ ko investiroon ci liste bu parti Pastef, def ko suppléant bu El Hadji Malick Ndiaye. Démb mu toilette ba jekk lonkop esarpam dem Assemblée nationale, yaakaaroon ne El Hadji Malick Ndiaye day démissionné, bu ko defee mu jël poste député mu wutu ko ci Assemblée nationale. Waaye malheureusement Malick Ndiaye démissionné wul, ba tax Matar Ba mu yaakaaroon a dégg honorable député dégg ko démb, ndax El Hadji Malick Ndiaye dafa téye poste député am. L'Observateur nañu poste bi mu amoon ci gouvernement bi, moom El Hadji Malick Ndiaye di ministre des Transports, moom la delloo président. Président jëlaat poste bi jox ko Yankhoba Diémé, jël la Yankhoba Diémé yoroon mu di ministre du Travail jox ko Abbas Fall. Témoigné nañu Diomaye def na démb ay coppite yu ndaw ci gouvernement bi ba dugal Abbas Fall ci biir, def ko ministre du Travail, jël Yankhoba Diémé mu dem rempli Malick Ndiaye. Abbas Fall ak muñ gu sew gi ci xët mu njëkk journalisé ko. Yéenekaay bi gis ne ngir calmer ko moo waral ñu dugal ko ci gouvernement bi, def ko ministre du Travail. Jéyee ji am démb ca Mbuur, journal yu bari xëye nañu ko, bokk ci ñoom Vox Populi mi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne seen nas ndaw suñu naan Ramatoulaye Dieng moo faatu ci ak lakk, moom ak juróomi doomam, di benn xale bu góor ak ñeenti xale yu jigéen. Néeg ba ñu newoon moo lakk. Public yéenekaay nañu ca quartier 11 novembre ga ca Mbuur fa la xewe. Ay boori 4h45 du matin ci la lakk gi am. Li waral lakk gi nee nañu ab coupe-circuit la bu départ ci salle bi ba yegg ci néeg bi ndaw si doon nelawe moom ak i doomam. Ndaw si di Ramatoulaye Dieng, Public yéenekaay nee nañu 31 at la amoon. Juróomi doom yi, ki ci magoon amoon na 21 at, ki ci gënoon a nekk xale mi ngi woon ci 11 at.